Papis Diaw ab journaliste la ca TFM. Journal yi nag dañoo bindoon ne Papis daal dafa tàqali ko ak sagoom ba mbëkk aw nit, ñu jël ko denc. Nen bii ñu ni mooy ñaareelu yoon mu koy def. Ñu bari di ko linkee nag naa ni waaw, moroom journaliste am dafa wax ñu jàpp ko, moom nag dafa jëf lu jar ñu sax ñu nangu permis ñu bàyyi ko tey mu ñibbi. Est-ce que ñaar yooyu war nañ leen a linké?
Waaw, waruñu leen a linké. Ndax kii doonte l'islam da ko épinglé.
Kan?
Moom Papis mi, ndax xam naa tudd ma Papis, nu mu tudd?
Loolu laa ci xam ci turam de.
Nu mu tudd dëggantaan, hélas?
Yow daal
Man de lii laa ci xam ba ma xamee ba léegi de.
Waaw, Papis ji nag tudd ko, mu ngi tudd Mamadou Diaw, mi ngi tudd Mouhamed Diaw, côté yooyu.
Te nga bàyyi tur yi te ñëw ci lii.
Waaw, kon nag hélas mi xam na li ma lay wax. Kon Bu fekkee ne dañ ko tudd si mbirum sàngara, ab jullit du naan sàngara, loolu la war a moytandiku, ndax ñun jullit yi.
Hélas xamul dara. Mais journal li ñu wax, yow gëm nga ko? Gëm nga ko ni dafa màndi ba mbëkk? Gëm nga
Xuyu kay, xuyu kay, wax journal yi waxuñu ko, police ñoo ko wax.
Ah, police ko wax.
Nee nañ police ñoo leen wax ne dañu xuyu am ñu mu laal, ñu jàpp ko. Léegi nag dañ koy seral rek, xam nga boo tàggoog sago dañ lay téye ba sa sago dellu siwaat, ñu bàyyi la Waaw.
nga dem. D'accord.
Tey jii am na nu mu fekk xanaa sago bi daa yéex a dellu si, mais xañ na bu
Mais keneen koy di dawal kooku, bu ko police jàppee waruñoo nangu permis, parce que nee nañ bii mooy deuxième fois.
Waaw, deuxième fois sans dépasser ni ñu koy kii, xam nga tey jii règlement bi tegul ni commande yi nañ nangu permis.
Mais ku mandi di dawal laa wax.
Waaw, ku mandi dawal, règlement bi waxul dañu war a nangu permis. Dañ ko war a jàpp, arrêté ko ba mandi ga daal. Ñu Dañ koy wéer fenn, xëpp ko ndox.
Waaw, keroog nee nga woon ñu wéer ko fenn.
Papis mii dañ ko war na wéer, jërutoon ñu koy defeere, ndax xamoon nañ ni lee si topp, dañ ko war na jël wéer ko si miir bi, xëpp ko ndox mu sedd. Moom bu ndox génnee si moom rek, incha allahu rabbi dina dal, ñu wutal ko sëfoor mu daal di.
Waaw, baax na, merci. Jërëjëf Alaaji, jërëjëf Assane.
Ku yaru la nag.
Ah waaw, baax na, merci Alaaji Assane, jërëjëf. Alaaji, nattu de fu na lay jógee. Peut-être bu dee lii ñuy wax, journal yi wax yëpp yu am la, kon sàngara moom nattu lay doon ci nit ki su koy naan. Ndax magam jëm mu dem ba am ay kili, ba am ay njaboot, di def fii bay mbëkk ay nit, peut-être nattu la. Mais nee nañ daal dañ koo bàyyi mu ñibbi, ñu jàpp meneen journaliste, war nañ koo linki.
Waaw, xam nga pareen saay dafa am loo xam ne am na, parce que dañ ne defoon na ko.
Waaw.
Ñu bàyyi ko. Kon kii mu mbëkkaat bi mu ñàkkee bakkan, bu ci ñàkkoon bakkanam, day mel ni bàyyi bu njëkk ba moo sabab lii. Peut-être bu ci ay sanction amoon, peut-être mën na am lii du am, maanaam mbëkk bi du am. Ñaareel moo tax buñ ñee biñ ñee dafa tàggook sagoom, moo tax ñu téewoon ko, ñu jekki-jekki bàyyi ko, te mu defoon ko defaat ko. Dama naan ñi ko bàyyi, est-ce que ñoom it ñi ngi ànd nañu ak seen ab sago?
Ñu koy bàyyi.
Parce que waaw, parce que fi mu toll nii tey, comme que defoon na ko, wëlbati ko defaat ko, boo ko libéré bàyyi ko ci condition yi, parce que man jàpp naa ni kon waratuñu ko autoriser, war na am ay sanctions yoo xam ni war na ci topp.
Waratul am permis.
Waaw, war na am sanction yoo xam ni moo ci topp, parce que ëllëg si biir maar day taali, bu fekkee ne leneen am na ci, bu boobaa day mel ni yéen ñi ko bàyyi woon di ngeen ci am cër. Te loolu mooy li nga xamante ni mooy li garaaw. Waaw, comme que moom liñ koy jàppee munu koo baax. Comme que defoon na ko defaat ko, te ñoo ku waxoon ko nag ne ko waaw, léegi nag même booy defit bul dawalati. Bu boobaa ñu sécuriser nit ñi, parce que tamit wóorut.
Si.
Waaw, parce que wóorut di koo xam ni mën
Parce que yu mel nii dafa garaaw. Bu fekkee amul délit li Assane wax, ëllëg nit mën ngaa dem tey mbëkk kenn, ñu ni dafa màndi woon rek.
Waaw, xam nga yooyu dafa garaaw parce que nit ki bu fekkee ne dafay dawal oto, dafa war a lucide.
Fekkee loolu la garaaw,
Waaw, dafa war a lucide. Mais bu fekkente ni bi yow yaa ngi ci yenn kii ba noppi di dawal oto, ñu teewoon la, bàyyi la, ñëwaat encore ñu ne jàppaat nañ la bi yoon, mbëkkaat nga ba waa ji ñu ne perdre connaissance ak affaire yooyu, donc ñu nga demaat ñu bàyyiwaat la, donc yooyu war nañ ci bàyyiwaat xel.
D'accord.